Nga ne woon loo xam ne amut deret ju ñuy jam muy sottiku, mel new sax wala mbóot wala gunóor, moom bu méddee itam laab na. Ban leeral sax lañ jublu ca laab ga. Safaan bi nag lay wax fii ne la lépp loo xam ne am na deret joo mën a jam mu sottiku te Yàlla xam ni ñu baree, mel ne xar yeeg bëy yeeg nag yeeg janax yeeg yépp rek, loo ci xam ne xës na medd sobe la. Ba tey sax ñandaxiit yaag lor yaag la ko nuru itam sobe la. La cay laab daal nga mën koo jëfandikoo mooy loo xam ne ba muy dund boo ko doon dindee ci moom du metti ci moom, mel ne wat kawar ga wala lewi weye, wala bu dee lu amee dongu donguy sew ya nga xamee ne ba muy dund boo ko doon jàpp rek mu jekki-jekki topp sa loxo te du metti ci moom, du ko yëg. Loolu rek la ñu mën a jëfandikoo ci loolee medd te am deret ji sotti ko. Mu ne nag teeñ say ba boole ko ci yooyu, jàpp ne am na deret ji sottiku, bu xasee medd boo ko gisee bala ngaa julli dindi ko ndax sobe la. Aw fel itam Ibnu Xasaar nee na ba tey bu xasee medd sobe la ndax am na deret. Wama lépp loo xam ne ubbi na faccaleef na ko mbaa dindeef na ko minal xay yi ci aji dund awil mayiti wala aji dee, mimma ca la nga xamee ne taxulluhu dana ko fecci mbaa dana ko wàcc alxayaatu dund ga, kal qarni ni ki béjjén, wal azmi ak yax, wal zufri ak we, wal jildi ak aw der, najisun sobe la. Loolu takk-takk la loo xam ne am na deret ju sottiku ba bu xasee medd sobe la, niñ ko waxe woon. Jàppal ne bi muy dund itam loo dindee ci moom te rendi woo ko rek sobe lay doon. Mel ne boo doon jàpp aw rab mu dugg ci pax, nga jàpp tànk ba xëcc mu topp la, tànk boobee sobe la. Boo doon dóor aw ndundat ni ki xar mbaa bëy, am lu mu dagg ca yaram wa muy aw yàpp itam de su ko mën a lekk, sobe lay doon te fu mu la taq danga ko war a dindi. Lépp loo xam ne rek bu dee dund boo ko ca gaañee mu yëg ko, bu meddut it lu mel noonu buñ ko ca dindee rek te fekkul ñu rendi ko sobe lay doon. Niki li gaañu deretam di sottiku, deret joojee sobe la. Boo dee xool ci noonu day mel ne ni ngi def jël deret ci nit defal ko keneen ku ko aajowoo, niki ngay dem di maye sa deret ndax ñu may ko keneen ku ko aajowoo, day mel dafa aay, waaye nag nee nañu lor jee tax may nañ jële deret ci kii defal ko keneen ndax Yàlla may ko wér ak jàmm, lor jaa tax nee nañ ñu maye ko. Dafa tudd nag ci misaal béjjën ak yax ak wex ak deret yépp, waaye ni ma la ko waxee moo gën a gaaw. Lépp loo xam ne daal am na deret ji sotti nga xam ne su meddoon ñu ne sobe la, su meddut it te kenn rendiwu ko, luñ ca dindee ca moom rek moo xam yim wax la moo xam leneen la, sobe lay doon. Luñ ca dindee loo xam ne nag du ko yëg, niki luñ lewee ca wee mbaa lu ñu wate ca kawaram, mbaa bu dee boroomi dongu dongu sew ya nga xam ne booy laal rek mu topp la du ko yëg, yooyu moom ba tey laab na, moo xam ci ba meddee nga ko jëlee ci moom, moo xam bi muy dund. Nga xam ne fi mu nekk nii loo rendi ay dongam day daal di laab ba ci dong ya sax ca yaram wa, wu mag waag wu ndaw waa ci yem, waaye lu medd moom dong yu sew yaa sew nga xam ne muy dund boo ko doon jàpp du met du ko yëg, moom rek ay laab, waaye dong yu mag ya sax ci yaram wa nga xam ne boo ko doon suqi mu di ko yëg moom ca ba muy dund sobe lay doon ci su meddee, sobe lay doon ci boo ko suqee noonu te kenn rendiwu ko. Wala ba nul maytati ak soowum medd, wa muharramil akli ak luñ araama la lekk, kal xinsiiri mel ne mbaam xuux, wal ataani ak wajanu mbaam. Dafa jàll ci sobe yi ne la buñ nee nangam day bu xasee medd sobe la, xamal ne kon soow ma sobe la, ni ma ko waxee woon léegi itam loolu yaag ñand xidaay yépp sobe la. Lu yoon araamal ku ko lekk am soowam sobe la, mu medd ak mu ñàkk medd ci yam, lépp lu araama lekk rek soow ma sobe la. Ni ki mbaam xuux Wala mbaam yi nga xam ci kër gi ñu araama lekk seen soow sobe la. Wa bawlul jàllaalati ak sawum jàllaala wa rajihuha ak aw neefareem. Wa hiya moom al jàllaala kullu xayawaanin moo di wépp ndundat yastaamilu wow dana jëfandikoo an najaasata sobe. Lépp loo xam ne dagan naa lekk waaye day lekk sobe, ni ki ganaar goo xam ne dañ ko bàyyi rek muy wët, am sawam sobe la, ay neefaraam sobe la. Loo xam nag dagan naa lekk te du lekk sobe, mbaa boog dañ ko yeew mbaa ñu tëj ko ci barab di ko xonte loo xam ne amul sobe di ko ko wëggee, loola kon ndegam dagan naa lekk rek saw maag xayte wala nga ne neefare daal nay laab, daal nay dagana lekkaali sax ni ma ko leerale woon ci gannaaw. Wal bawlu ak saw wal xadiratu ak ay xayta minal aadami yi bàyyi ko ci doomi aadama xayra fadalaatil ambiya yi ndare des it yonante yi, waaye ndare lay bàyyi ko ci yonante yi rek lañ bëgg a wax. Jàppal ne doomi aadama bu fekkee du yonante saw may bàyyi ko ci moom ak i xaytaam sobe la. Bu dee yonante nag moom dogu nañ ne lay bàyyi ko ci moom ci xayta mbaa sobe lu laab la, dañ koy dindi rek ngir wan doomi aadama ñu roy leen ci dindi ga, waaye ñoom loola du sobe ci ñoom. Liñ ko xamee mooy yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon na seetaan na ku naan am tuur ndoxam, te bu fekkoon ne sobe la sañu ko woon a naan kon dana ko ko aaye. Wa min muharramil akli ak ci luñ araama la lekk, wa makruhihi ak lañu sib ak lekkam, ka sabon yi niki ndegment wa di bi ak till. Jàppal ne lépp lu araama lekk mel ne fas wala mbaam, sawma ak neefare ya mbaa boo ko tuddee xayta lépp sobe la. Loo xam ne sax araamuta lekk waaye sib nañ ko ko lekk, mel ne mboolem rab yi fàdd niki till ak gayndeek ba ci muusum siiroog muusum ci kër yi sax ci la, yooyu yëpp seen saw sobe la, seen xayta sobe la. Wal xayxu ak dëtti kese, wa sadiidu ak dëtti wànjar. Dëtt moom mook deret ñooyemoo sobe lañu, moo xam day dëtti kese ju jaxasoowul ak deret wala muy ju jaxasoo deret ñoo ci yemoo. Waddamu ak deret almas foofu jari juñ fis minal aadami yi bàyyi ko ci doomi aadama aw xëyrihi wala ludul moom. Deret juñu fis mooy deret joo xam ne ñu rendi rek mu jekki-jekki tàmbalee sotti ku bàyyi ko ci wet gu ne ci yaram wi, mbaa ñu jam yaram wi mbaa ñu gaañ ko rek deret ja tàmbalee sotti ko. Jooju deret moom lañu wax ne sobe la. Ban waxoon ne boo toppee jooju wax ci matal day mel ne kenn mënta may kenn deret, waaye nag yoon maye na ku maye deret niñ ko waxe woon léegi ngir ngant li ci am. Jàppal ne kon deret ja laab mooy bu ñu xottee xol ba wala yàpp yi gannaaw bañ ko feesee ba noppi nga di ko dagg yàpp yi ci boppam di nàcc, jooju deret moom moo laab. Waaye deret ja sotti ko te sotti ko ga amut sabab, dañoo rend rek mu tàmbali wala at gu ne, mbaa ñuy fees rek mu jekki-jekki tàmbalee sottiku te dëgguñu aw yàpp du dara, loolu lépp sobe la. Wal xayu ak wàccu ma al mutaxayyiru ma aji soppiku xan xaalati taami walis melaw ñam wa, moo xam ak lekk la moo xam naan la, bu ko kooko waccoo te melatut na meloon kon sobe la. Donte agul ci xayta itam ay melaw xayta, waaye soppiku na rek sobe la. Bu fekkee da ko waccu nag mu mel na meloon kon laab na, bu ko taqee du mata dindi, mën na koo julliwaale, bu ko seexlu sax mën na koo lekkaat mbaa mu naan ko. Wal muskiru ak aji màndal kal xamri niki sàngara. Sàngara hadis ba daa wax ne lépp luy màndal rek sàngara la. Saa yoo xam ne nag loola liquide la, maanaam ndox muy sottiku la ba noppi di màndal, kon maase nañ ci ne sàngara la te itam sobe la. Bu dee nag loo xam ne dana màndal, dana doragi nit, Waaye nag nekkul luy sottiku, ni ki day ay doom mbaa mu ay xob. Ñu njëkk ñi ak ñu mujj ñi dañ ciy wuute. Ñu njëkk ñi dañuy wax ne loolu day jëmm ja laab na, te it mën nga caa jëfandikoo loo xam ne danga koy fajoo jariñoo ko te du la lor ci genn wet. Boo ko defoon sa poos julliwaale ko mbaa dara it du ca wàññi dara. La ci araam rek mooy jëfandikoo ca loo xam ne day indi lor. Ñu mujj ñoom dañuy maasale rek yooyu yëpp ne ndox maag doom yaag xob yaag yëpp rek lu araama araam la, diisal lool àtte ya nga xam ne moom lañ cay wax. Ndox may màndal ba ñu ne moom sàngara la, am na ñetti àtte. Mooy sobe la, ñaareel bi mooy ku ko jëfandikoo, maanaam ku ko naan ñu war koo géttan, ak nag la ca néew ak la ca bari ñoo yemoo dong. Wal maniyu ak maniyu, wa huwa moom nag mina rajuli bu tukkee ci góor, maa un ndox la ab yadu muy aji weex, taxiinun tey aji fat, ma tey aji far rek, bi mu sàll satin ci lu ñu tomb ñetti tomb, ay li mu ci namm muxalizin aji tal, yata dafaqu dana jiñu fii xurooji ca génnam ga, raihatuhu xetam ka raihati talahi mi ngi mel ne xetuk tóor tóor tàndarma bil xayni ci xayin awil xaa i wala xaa al muhmalatayni yaar ya di neenal, maanaam yaar ya ñu tombul rek. Ak talax lay wane ni boo ko dee bind mën nga ko bindi xayin, mën nga ko bindi xaaloon ko, waaye dee su ca tomb lenn. Wa qaribun te aji jege la min raihatil xajini ci xetuk mooñ. Wa isa yabisa ndeem wow na kaana mu nekk ka raihatil baydi di mel ne xetuk nen. Man yu moo xam mu góor la moo xam mu jigéen la, moom man yu sobe la. Bu dee ci góor nag ne day nekk ndox mu weex te far, te bu dee génn te nelawut day yëg moom góor gi na muy jiñoo di génn. Xetam itam day nuru xetuk tóor tóoru tàndarma wala xetuk mooñ. Su demee nag ba wow day amee xetuk nen. Wa minal mar'ati bu tukkee ci jigéen maawun am ndox la asfaru muy aji gel, maanaam ñuy wax puur, raqiqun tey aji sew mooy ñàkk far. Man yum jigéen moom day puur tey du nekk lu far. Wal wadiyu ak wadiyu bi daalin ci daal muhmalatin guddi guñ neenal, wa fil yaay nekk na ci yaaga wajihaani ñaari anam, at tashdiidu mooy sàdd ga, wa taxfiifu ak wayafal ga. Wa huwa moom maawun am ndox la ab yadu muy aji weex, taxiinun tey aji tal wala tey aji far, yaxruju moom dana génn xaaliban ca la gën a bari mbaa ca la gën a not, xaqibal bawli ci gannaaw saw ma. Wadiyu daañu ko wax, daañu wax alwadiyu, moom itam sobe la, ndox mu weex lay doon te far, mi ngi ëpp génn ci bu kooka sawee ba noppi, maanaam sax mu saw ba raxas ba dem bay jàpp, mbaa mu jàpp ba noppi mu door a génn. Di ci ëpp nag ku seere ab diir ñàkk dem ca wana wa, wala mu doon door a tawat bay door a tane nga xam ne dafa manqué deret, lu mel noonu xëy na mu di ko dal. Ndox mu weex mel noonu di génn ci moom gannaaw ba mu tuuree ndox, na ko wóor ne nag ndox moomu sobe la. Wal madiyu ak madiyu bi kasri daali ci kasra daal ga al mu'jamati ga di guñ tomb, moom nag maawun am ndox la ab yadu muy aji weex, raqiqun tey aji sew mooy ñàkk far, yaxruju moom dana génn xindal lazzati fa bànneex ba, bil inhaasi ci jógug zakara, ay li mu ci namm xiyaami zakari jógu zakara, xindal mulaaxabati fa foxante ga, awit tazkaari wala xalaat ga, bi fatxi taay ci fataataaga, ay li mu ci namm at tafakkuri xalaat. At tazkaar day wax naa dangay maasta tomb gi maskeet ci kaw mu tëggoo taf xaal. Almadiyu wala almadiyu daañu ko wax sobe la, day doon ndox mu weex moo xam ne du far. Su góor gi dee foog jigéen mbaa mu di ko xalaat nag ba sawukaayam jóg, mën naam ndox mel noonu génn ci moom.
Moom nag sobe la te dañ cee boole bu génnee ci sawukaay bi kooka war a raxas sawukaay ba fa mu saxe ba fa mu yem, fa ca taq ak fa ca taqul ñoo ci yem, dañ nu ko digal rek. Waramaadul najisi doomub sobe wa duxaanuhu ak saxaram najisun sobe la. Buñ ne nangam sobe la buñ ko lakkee muy saxar mbaa ñu lakk ko mu tàkk ba defub doom, boo toppee ni mu waxee saxar sa sobe la, doom ba sobe la, waaye jàppal wax ji gën a wóor mooy sobe buñ ko xasee lakk saxar sa laab na, doom ba itam laab na. Nga xam ne bu ñu taaloon neefare yi mbaam nga lakk ca muy saxar rek, nga lakk ca morsob yàpp muy saxar rek ca moom, mbaa ba mu tàkkee ba defub doom nga suul ca morsob yàpp mbaa leneen lu ñu lekk, loole laab na, dara nekku ca. Faslun tajibu dana war izalatun najasati dindi sobe an tawbil musalli walis malaanum aji julli wa badanihi ak yaramam, wa badanihi ak yaramam, wa makaanihi ak barabam. Wa huwa moom barab ba maa mooy la nga xam ne tumaasuhoo dana laalanteeg moom a'daa'uhu cëram ya, ida kaana ndem nekk na zaakiran di aji fàttaliku laxaa ñeel sobe sa xaadiran tey aji àttan xala izalatiha ci dindeem ga. Dana war nag mu dindee ko bil maa ci ndox ma al mutlaq ma di mutlaq, nga xam ne falaw azalaha doonte dindee woon na ko bi xëyri yi ci mudul mutlaq wasallaate mu julli lam tasixa kon du wér asalaatu julli ga. Day wax ci dog bi kuy julli ni war a sàmmoonte ba bañ a julliwaale sobe, ndegam moom mën naa bañ a julliwaale sobe. Mu daldi ne kuy julli na seetlu ba ay yéreem bañ a am sobe, yaramam bañ a am sobe, barab ba muy jullee bañ a am sobe. Bi ñuy ay yéreem nag jàppal ne mbaxanaak kaalaak ay kawasak yépp ca la, maanaam daal lépp loo xam bu dee julli yore ko ba ci montar sax wala musuwaar yépp rek na sàmmoonteeg mu bañ a am dara ci sobe. Fekk na nag léegi jàng yi nga xam ne ñooy sobe ba noppi. Ba tey yaramam noonu bañ a am sobe, barab ba muy jullee itam bañ a am sobe. Bu ñu barab ba muy jullee nag moom am nag jàpp ni fa nga xam ne bu dee julli ay cëram di ko laal rek, muy fa muy taxaw ak fa muy toog ak fa muy sujjóot rek, mooy barabu julli bu mënta ñàkk a set ci sobe. Nde kenn du ko wax ne ko boo dee julli ci basang gi, basang gi lépp daa war a set. Fa muy fa dend ak moom ca basang ga mbaa ca laltaay boobee mën naa amee sobe te du wàññi dara moom ci ak julleem. Waaye nag bañ a julliwaale sobe kat balaa nekk ab sart ca wérug julli ga, kooka mën a tàggoog sobe sa te fàttewu ko boole ca. Su ko fàttee ba julliwaale sobe kon julli ga baax na, daañu sopp rek mu baamu ko ci waxtu wa ndegam waxtu wa jeexut te mën a tàggoog sobe sa. Su fekkee dafa tële woon tàggoog sobe sa gannaaw bu mën ko it te waxtu wa jeexut it, ñu taamu rek mu baamu julli ga. Moom la sarabina ama in salla biha ghayra dhakirin laha aw salla biha hajisan an izalatiha wa tadhakkara aw qadara ala izalatiha qabla khuruj alwaqt fa innahu yu'idu salata nadban fa yu'idu dhuhra wal hasra lil isfirar wal maghriba wal hishaa fi layli kulli wa subha lil isfar. Falaw dhakaraha aw qadara ala izalatiha ba'da khuruj alwaqti fala i'adata alayhi. Kon bu ñu nee sopp nañ mu baamu julli ga gannaaw bam mënee tàggoo sobe sa, jàppal ne bu dee tisbaar mbaa takkusaan daañu sopp seenu baamu ba muxtaarum takkusaan jeex, te mooy fi suuf si gele xaw a xong. Ñu sopp baamu ga timis mbaa gee ba ba fajar di fenk rek. Bu dee suba itam ba ba muxtaarum suba di jeex, te mooy ba bët setee. Bu fekkoon ne nag Ba muy fàttaliku sobe sa wala ba muy mën a tàggoog moom fekk ni waxtu wa jàll ba noppi, kon duñu soppati baamu ga. Buy dindi sobe sa da koy dindee ak ndox mutlaq, mooy ndox ma nga xamee ne moom lañ mën a jaamoo Yàlla, nga xam ne melowa mbaa caf ko ga mbaa xet ga dara soppikuwu ci loo xam ne maneesoon na ko moytu ni nga ko jàngi woon ci gannaaw. Bu dindee woon sobe sa ndox mu melul noonu, bu jullee itam julli ga du baax, ndax dañuy jàpp ne jëmmi sobe sa moo deñ, waaye àtte ba moom ba tey ma nga fa woon. Wa ida saqata ndeem rot na xalal musalli ci aji julli ja, wa huwa te fekk na moom fi salaati nekk na ci julli ga najaasatun sobe, batalat kon yàqu salaatuhoo julleem ga. Wa kazaliki ni ida zakara ndeem fàttaliku na wa huwa te fekk na moom fi salaat nekk na ci biiru julli ne anna bi sawbihi naka nekk na ci malaanam aw badanihi wala yaramam aw makaanihi wala barabam najaasatan sobe, nga koy maas najaasatan. Bu demoon nag bay julli far sobe dal ci kawam, dañ koy teqale. Bu dee sobe su wow dal di barasiku rek daanu du wàññi dara, waaye bu dee sobe su wow ba noppi dugg ci poosam mbaa bokk fenn ci ay siram mbaa muy sobe su tooy, kon dañuy seet bu waxtu yaatoo ba nga xamee ne mën naa dem tàggoog sobe sa am ci baraka, day war a dagg julli ga dem tàggoog sobe sa ñëw julliwaat. Su waxtu waxatee nag ba nga xamee ne bu dee jéem a tàggoog sobe si du ci am sax lu matub rakka, kon day wéy rek ci julli ga, day wéy rek ci julli ga. Ba tey bu doon julli fàttaliku ne moom kat yaramam wi sobe ngi ci, mbaa yére yi mu sol sobe ngi ci, mbaa fii muy jullee sobe ngi fi, ba tey noonu la, da nga waxtu wa yaatu na nga xam ne mën naa tàggoo sobe sa am ci rakk balaa jeex, day war mu dagg julli ga tàmbaliwaat ko. Waaye nag su waxtu wa xatee mbaa nga xam ne bu daggee julli itam du am lum dindee sobe sa, kon day wéy rek, day war mu wéy ci julli ga. Moo tax mu naa bi sharti an tastaqirra alayhi aw lam tastaqirra alayhi wa ta'allaqa bihi shay'un minha bi an kanat ratba, wa bi sharti an yattasi'a al-waqtu allati huwa fihi bihaythu yudriku rak'atan fa akthar ba'da izalatiha wa wajada ma yusiluha bihi min al-ma'i al-mutlaq, fa in intafat hadhihi ash-shurutu lam tabtul salatuhu wa yatamada alayha wa yahrumu alayhi al-qat'u. Wa idha kaana ndem nekk na almakaanu barab ba najisan di aji sobewu, wa jaxalate mu def alayhi ci kawam saatiran aji suturaal, taahiran ji di aji laab, kasifan ji di aji fat, bi musalla satin ci lu ñu tomb ñett tomb, ay limu ci namm saxiinan aji tal, jaasat kon dagan asalaatu julli ga alayhi ci moom mutlaqan ak nu mën di demee. Ah nii maa ngi jublu lil maridi ñel aji tawat wa saxiix ak aji wér, xalaamaa ci kaw li nga xam ne rajjaxahoo lëngal na ko, watal na ko, ëppal na ko doole Ibnu Yunus. Barab bu am sobe la wax ne boo fa lalee loo xam ne laab na te tal boole ci, mel ni barab bu am sobe nga lal fa ab der wala ab sajaada wala basang, da nga sañ a julli ci kaw loolee nga fa lal. Bu fekkee yow da ngaa wéradi ba nga xamee ne dem seeti barab bu laab te bàyyi fa barab bu sobe ba lay xaw a jafe, moom maase nañ ci ne sañ nga ko, waaye wax ji gën a wóor mooy ka tawatul mooy ka wér ba tey sañ na ko. Loolu la Ibnu Yunus gën a dëgëral te ku yabu fekk ko ca. Faslun yoo faa def na jéggale an yasiri dami walis aji néewi deret mutlaqan ak lu deret derete. Ani danaa jublu sawaun way yemoo la kaana moo xam nekk na dama xaydin di dereti mbërëg, aw nifaasin wala dereti wasin, aw maytatin wala dereti medd, ra'aahu moo xam gis na ko fi salaati ci biirug julli, aw xaarijiha wala ci bitti julli ga, min jasadihi ci aw yaramam, aw xëyrihi mbaalu dul moom, wa yasiril xayhi ak aji néewi detti kese, wa sadiidi ak detti wànjar. Day wax ci dog bi lañu jéggale ci xeeti sobe. Mu ne deret moom ak lu deret derete, moo xam day dereti mbërëg mbaa dereti wasin mbaa mu Bàyyi ko ci medd lu ci mën doon rek la la ca taq, doonte mën ngaa tàggoog moom itam du tee ñu jéggal la ko, mën nga koo julliwaale. Moo xam da ngaa dem bay julli door koo gis, moo xam laata ngay julli nga ko gisoon, moo xam ci seeram nga ko gis wala ci fa ngay jullee. Ndegam rek loola deret la wala day dëtti kese wala day dëtti wànjar, lu mu ci mën doon la ci taq bu dee tuuti rek jéggal nañ la ko, mën nga koo julliwaale di ko tey te mën a tàggoog moom. Wal yasiru aji néew ja nag maa mooy la nga xam ne duuna dirham nekk ni di yées ab dërëm. Wal muraadu te lañu namm bi dirham ci dërëm ba al baxliyu mooy bopp bax la, ay li mu ci namm ad daairatu kuppandal ba allati ba nga xam ne tàkkoonu dana nekk bi baatini diraahi ci biir xasab ba minal baxli ci bax la. Biñ dee seet nag la néew ci deret ba ñu jéggale ko, dañ ko daan takk ñoom ci li ñuy wax kuppandal boobee nga xam ne mooy nekk ci tànku kanam ba ca li ñuy wax berkelle, day am digg boo xam du sax kawar ba noppi kuppandal ñu far ko tuddi ab dërëm lu toll noonu nag mbaa lu ko matut, bu la taqee deret mbaa di ci kese mbaa di ci wànjar jéggal nañ la ko.
Su fekkee ne la ko taq ci deret dafa nekkul ci benn barab, dafa tas, kon dañuy seet su fekkee ne ku dajale woon tas tas ya du ëpp li nga xam ne moom lañ jéggale, ba tey kon jéggale nañu ko. Ba tey itam ndegam lu tolloog dërëmu bax la du yomb xam ci ñu bare bari, ndax bax la muy berkele sax ñu bari mësuñu koo gis ci barab yi, mosoon na am nag fii ci jam. Kon nee nañ dañ koy tolloo leeg kóolu baaraamu diggutu, maanaam baaraam bi ci digg bi lu tolloo kóolam ba la ko tax ci deret, kon bu na tolloo mbaa mu yées ko ñu jéggal ko ko. Waxan atari dummali ak wali si jeexiti taab ida lam yun ka ndéem baseefu ko, ay lam yo sar baseefu ko. Su fekkee ne genn taab rek la amee, mu jekki-jekki bënnal boppam am lu cay sotti ko, loolee cay sotti ko muy deret muy dëtt, daañu ko ko jéggal ndegam bësu ko rek mooy jekki-jekki di gënnal boppam. Bu ëppoon lañ jéggale woon itam du tee moom jéggale nañu ko. Su fekkee nag moo ko bënn wala moo ko àkkati waaye du moom ci boppam moo jekki-jekki di sottiku, kon la ci génn bu fekkee ne ëpput lañ jéggale woon yem ci képp mbaa mu yées ko, te mooy dërëm bax la bi nga waxoon tañ tolloole ko ci kóolu baaraam mu diggatu, li fekk ëpput loola ñu jéggale ko, waaye ndegam nag moo ko bënn wala moo ko àkkati moom la ci génn bu ëppee loolu rek deesu ko ko jéggal. Loolu lépp nag mooy àtteb genn taab, waaye bu fekkoon ne dafa amee ay taabi taab, kon lu ca mën di génn rek donte moo ko bënn mbaa moo ko àkkati, lu bàyyi ko ci taab yooyee jéggal nañ ko ko. Nga bañ a fàtte ne xeeti taab yeeg góom yi bu fekkee boo ko raxasee mu metti day fomp rek kaw ga, bu dee luñ jéggale wut, su demee nag ba wér mu door koo raxas. Liñ wax léegi moom la sara bi saraana fa in nuki a fala xafwa in zaada alxaariju minhu xan dirham wa maxallu qawlihi ida lam yunka fi dumma lil waahid amma in katurat fa yufa xanil xaariju mutlaqan walaw nuki at. Waxan damil baraaxiisi ak walis dereti fel ya. Dereti fel moom jéggale nañu ko, du tee nag su demee ba ñaaw ñaaw ba nga xamee ne rus naa génn ñu koy gis mbaa mu koy toogaale ci diggante ay moroomam ñu sopp rek mu dindi ko, waaye dereti fel moom ak lu mën di am jéggale nañ ko. Watinil matari ak banub taw, wa in kaanat te fekk mu nekk alxadiratu ay xayta ay doxantu fii ca moom, illa an takkuuna dara bu dafa nekk an najaasatu so.